Waaw, kon ni nga gisee tey maa ngi waat Ndande Fall sama dëkk, jëm ci jëmm ju ñuy wax soxna Xawa Aydara, doon jëmm joo xam ni soxna su baax, nekkoon shérif bu nga xam ne moo jóge woon Casablanca ñëw Ndande Fall doon seeg vieux Assane Ndiaye, doon soxna soo xam ni Baye Ndongo Thiam nee woon na sëriñ bi nee na ko bi mu ko njëkkee nuyu dañu ko foo dëkk, mu ne ko Ndande, mu ne ko dëkk boobu day amoon na ñaari jëmm yu fa nekk, ku di wax Jibi Ngom ak Xawa Aydara. Jibi Ngom góor bu Baye Fall la woon, dëkkoon jama sama ko nekk sama turandoo. Keneen ki Xawa Aydara xamal na ko ni ko bu waa dëkk ba xamoon may yeneen saa borom may ca barzaq, waa Ndande gépp xajan te du xaaj. Jëmm jooja nag fa la jëm nii, gannaaw bu ma jugee sama kër Ndande Fall ñëw ci xabru yi nekk fii Grand Ndande uluk Banna, fa laa ne nii. Armée yooyu nag ku ci bëgg a dem boo ñëwee ba Grand Ndande rek foo laaj uluk Banna wala kër bi Baye Birame Ngom, dama ko Yàlla yërëm, moo jàkkaaru këram. Boo duggee rek comme nii moo toppee nii nga kër armée yaa ngi nii, nga xam ne da ngay dugg rek jàkkaaroog nag Xawa Aydara soxna sax. Barab ba moo nekk nag barab bii ma dugg nga xam ne moom laa gis nii jàkkaaroog moom nii. Waaw, moo nekk nii soxna Xawa Aydara. Waaw, barab ñoom ñett lan tegale moo borom këram ak wujjëm su koy na ndaw. Barab ba moo nekk nii soxna Xawa Aydara nga xam ni wàcc na liggéey vers les années 1949 su ma juumul, ay côté yooyu la nga xam te ne si Ndande Fall
Tey jii ñëw ci bërëbu soxna Xawa Aydara, nga xam ne jëmm ji Baye Ndongo Thiam, nga xam ne Baye Ndongo fi mu dëkkoon këram fee la newoon seen kër, ñoo nekkoon mbokk yaa ñoom xëttaal ñoom Baye Mor ñi nga xam ni Ndande gi la jëkkoon, c'était un directeur d'école, affectation moo ko yóbbu woon Mbuur. Jëmm jooju nag bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo jigoon sëriñ bi loolu, nga xam ne Baye Ndongo wax na ni sëriñ bi nee na ko sama xol bi sama wet gii fi laay newee waaye gi yow. Moom Baye Ndongo Thiam ba tey nee na bés bi ma ñëwee njëkk ñëw ci sëriñ bi damaa laaj foo dëkk, man ko maa ngi dëkk Ndande Fall. Nee na mun ma dëkk boobu am na ñaari jëmm yu fa nekk, ku ñuy wax Jibi Ngom ak Xawa Aydara. Xamal ko nag ni ko bu waa dëkk ba xamoon may leen saa borom may ci barzaq, waa Ndande Fall gépp xaj nañ ko du xaaj. Jibi Ngom man mii sama turandoo nekkoon Baye Fall daan def ay jàng ca gaasum jaww ba nga xam ne defoon naa ci ay vidéo yaatu moom Jibi. Waaye kenn ki nag moo nekk nii muy Xawa Aydara, nga xam ne moom jëmm ji ab shérif la woon. Baye Ndongo wax na ni mu ngi jóge woon Casablanca ñëw fii Ndande seeg vieux Assane Ndiaye moo nekk ne góor gi vieux Assane Ndiaye moo nekkoon nii, moo nekkoon borom këram, doon wujjeeg Sukkay Ndaw. Sukkay Ndaw it moo nekk nële, nga xam ne si histoire la, nga xam ne ñoom ñett ñii la saa borom dagale fii tey jii. Moom jëmm ji di Xawa Aydara, wax am na ñu wax si histoire sa taarix sa bàyyi nettali na ma ni ma moom bi ñu ko defoon ab tuuba ne daanaka juddu ci diine islam, waaye mujj na dëkk bi bokkoon nañu fi dakkoon na jaamu Yàlla, nga xam ni weñ bi nga xam ne ci la daan dóor fajar gi pour yee nit ñi pour ñu mën a jug jaamu Yàlla, moom mii moo ko mujjee woon daan fëgg, bokkoon nañu daan fëgg, nga xam ne bokkoon nañu mag ñi dakkoon na jaamu Yàlla ci dëkk bi. Soxna si mu denc ko it doon shérif boo xam ni Baye Kang bi xamal na ma ni ma bi ñu koy denc ñoo ko doon sangee ci jumaa yi Ndande ju mag ji, jëmee ci jumaa ji ñu julli ak juma fi lañ ko doon defaree waajal ñu dëgmal fii ñu ko jëm tey jii, nga xam ni loolu lu yàgg la. Nga xam ni moom ba tey ci taarix wax nañ ni jigéen ju set la woon, jigéen ju baax la woon. Nga xam ne Mor Dieng nekkoon sama xarit, wax nekk sama xarit ba tey, wax na ma ni ma baayam Baye Talla Dieng, moom mii avant muy wàcc liggéey daan gis baayam Baye Talla naan ko nang ma tuddee doom. À chaque fois da daan wax naan ko nang ma tuddee doom, ba nii soxna si wàcc liggéey tuddee ko doom. Nee nag bés dem ba Baye Talla am doom bu jigéen, te fekk nag boobu soxna si nelaw na. Soxna si nag feeñ ko ci gént, xamal ko ni ko maanaam ana xanaa xale bi te di ma ko tuddee mooy Awa Jang mi Baye Moussa Fall takk, papa yi ñëw Abdou moo ko takk, doom jooju moom mi lañ ko tuddee. Nga xam ni jëmm wax na ma ni ma Xaadim Juk am na ay naar yoo xam ni dañoo jugee woon ci dëkki naar yi ñëw fii Ndande pour seet si moom jëmm ji, di wax ni dañuy seet seen maam yoo xam ni ñoom dañ ko gis ci gént, mun leen maa ngi dëkk bu ñuy wax Ndande Fall, mun leen mooy gaañoo avant tubaab bi, avant l'indépendance, te kii 1940 et quelque la gaaw ci liggéey. Kon nag jëmm jaa ngi nii moom soxna Xawa Aydara bokkoon ci nitu Yàlla yi. Suñu salaam bu jaree waxoon Baye Ndongo Thiam dee fi dem dee fa ñëw di leen ziar, ndax am na yoon ziar. Kon nag bërëb baa ngi nii nekk Grand Ndande, armée yi Ulu Banna. Képp ku bëgg a ñëw it itinéraire bi dugal naa ko sànq, boo ñëwee ba Ndande Fall foo laajte armée Ulu Banna kër Baye Birame Ngom, boo ñëwee ñu indi la fi.
Waaw, ba tey ñoo ngi ci armée yi Grand Ndande Uluk Banna, nga xam ni ay nit yu baax rek ñoo fi tëdd. Jëmm ji ma tiim nii ndeysaan Dama fay ñëw sama xel ni yaata ci moom, ñi ma àndal mën leen jëmm jii de xam naa ni ci sama ngott gu rafet sëriñ bi bu fi newoon ba tey wala ñu mel ni sëriñ bi dañ wax ci moom, ndax jikkoom yi mu yoroon ci dëkk bi di Ndande Fall muy Pape Cheikh Tidiane Fall. Ndax ku ne xam na ni maam Birane Dieng sëriñ bi newoon na ku ko ziar dina la jégal bakkaar bu 70 at, waaye mën na maa waat ci Yàlla li ko may loolu leen dong la muy si neen leen daan dimbali ñi mu tane. Waaw, daan na nit daan am problème mu lebal la, waaye jëmm ji ma jàkkaaroon muy moom Cheikh Tidiane Fall waxuma la lebal, waaye da daan bay tool ba mu jeex, nit dikk ni ko alma am mbaam ma dem déqi wala dara, mun la may naa sama tool ba. Waaw, jëmm loo joo xam ni ku ko gën a tab ci Ndande Fall Yàlla sàkku. Li ma wax ni mën naa ko wax fépp ci àdduna, ku ko gën a tab fi Ndande Fall Yàlla sàkku moom Pape Cheikh Tidiane Fall. Waaw, jëmm la woon joo xam ni dafa am li ñuy wax xusnul xitaab bi ko sax boom defal moom Pape Cheikh Tidiane Fall, doon ku xol ba rafet lool, yal na ko Yàlla yërëm ci seen salaam bu njaarim.
Maanaam ngóor si dafa ñëw fii, Ousmane Faye, di laajte li ma xam ci seen Assane Salam, maanaam suñu gise bu jëkk ci jàkkay Baay Laay la woon, ma nuyu ko fa jàll, foofu laa ko seetloo xàmme ko. Ñaare ba mooy ci ancien garage bi nekkoon maire yi, ñu jëg benn minicar, ma dugg fekk ko fa, benn coxeur ñëw, jarul may tudd tur wa, xool ba mu yàgg mu ne ko góor gi foo jëm, muy nopp, ma ne ko nekku sëñ bi, mu ne ko sëñ bi foo jëm, mu ne ko kees, mu ne ko ku jëm kees wàccal, te boobu kees laa jëm, waaye colis bi ma yor di ko fayal moo tax wàcce wun ma. Sëñ Assane wàcc, ma wàcc, mu ne ma ah lii nag, ma ne ko man oto boo dugg ñu wàcce la ca duma ci dugg. Mu ne ma yéegal oto bi bu doon ma xoñoo it yow dara du la jot. Boobu sama baay daf maa bàyyi sant ma ay sëri Samba Sembe, ma war koo rab, ma war koo jàllale Ndar, ma di ko yóbbu. Ma yéeg ni ko Baay Assane damaa bëggoon nga yéeg de, mu ne ma déedéet yow dara du la jot, demal rek. Ma dugg ci minicar bi, ñu jàllee Khombole ci descente bi, banu kanam ba toj, oto bi bërëngu na ñetti yoon, ma jóg faxasu jël samay sër, am nañu ca lor woon nag, waaye man dugaat naa beneen oto jàll Thiès, juyoog sama baay. Sama baay ñëw ci kër gi laaj sama yaay, mu ne ko Ablaye nga noonu jëm Thiès, mu ne ko ah lu mu dugg ci oto yi, mu ne ko waaw mais garage la duggee de. Sama baay waññe ko ci guddi gi dellusiwaat Thiès di fekk ma fa, ne ma ah yow ci ban oto nga duggoon, ma ne ko ci minicar bi daanoo Khombole ci descente bi. Mu ne te dara jot la, ma ne ko déedéet. Ma ne ma ah loolu day ndigal la ko may, ma ne ko waaw, waaye nag dama tase ba Assane Salam mu ñaanal ma, dañ koo wàcc woon nag oto ba ma wàcc. Ba ma ko waxee it daf ma ne di nga fi yàgg lool, doo gàttu fan, te am naa yaakaar nag ne fan bu gàtt moom fi mu ne nekkatul ci man, ndax ati saa baay amoon yóotu naa ko. Loolu jaar naa ci ak Sëñ Assane Salam. Ci sama mag bu góor ñu doon ko wax Babacar Mbaye, soxnaam su mag ñu tuddati Seyna bu Seen, amoon na doom ju jigéen ju doxutoon. Ba mu faatoo ñu dem kër yëlli andi ko fii ci bërëbu Sëñ Tuubaa bi, denc ko bay dem, romb ko foofu ci jàkkay Baay Laay ji ci sump gi, mu firu ba ne nii ah waaye yéen de jigéenul runu ay ni ngeen yóbbu woon, wallahi asim. Ñu taxaw mu ne ah kii de texeel na ndeyam ak baayam, Xeetu ndeyam ak xeetu baam de texel na leen kii ngeen yóbbuwoon. Ana baayam Babacar ñëw taxaw na ko maa ngi nii, mu ne ko texel na xeetu ndeyam ak xeetu baayam de, yow de doxali jànnati nga biir xayr isaab, te yéen ñëpp sax kenn du ci lakk. Loolu si Asan Salaam wax na ko man Abdoulaye Sène mii ma dégg, man nag maa ngi dëkk kër gu mag, kër Alaaji Adama Fay. Loolu moom Yàlla def na ko. Ba beneen yoon luñ ci xalaataat rek ñu wax ko.
Waxoon nga ma tamit ne mos na laa ñaan la ba nga ko ne dama xaw ma xaalis laa soxla ma wërsëg ñaan la.
Waaw, boobu ci yoonu Thiès wala woon rek, dama ko man dama bëgg xaalis, mu ne ma xaalis bari di jigu la, ñaanal xiiwal te di nga am xiiwal. Loolu moom waxoon na ma ko, te it wax dëgg Yàlla xiiwal yi wax dëgg Yàlla maa ngi koy am, maa ngi koy am bu baax a baax a baax. Xiiwal yi moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy am. Aw ma xaalis bari nag, waaye am naa xiiwal. Sant bu baax nag.
Suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko ne woon baalal Iblis mu baal ko, kenn mësu koo dégg. Mënuma nangam kenn mënu ko, aw ma nangam kenn amu ko, xaw ma nangam kenn xamu ko, dara gënu ko di ndof. Gisuma nangam kenn gisu ko, du yoon. Dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem, nan julli woor, nat muuru koor, matal charte l'islam yi, kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek.